Papa benn yoon. Kon loolu du ay caaxaan. Léegi nag goro boobu nga iñaane loolu di ko def noonu, bañ mu xam dara ci doomam, lu muy séddale tamit du ca xam dara. Am na yoo xam ne goro da ko war a xam. Mbokk yi, nga ñëw yër ne ah macha Allah, yaay booy de, diw mi dama ko doon ñaan lu ma xottee de, waaye may na ma nangam. Loolu du dara. Mag dafa am fu muy toll foo xam day bëgg a xam dépense bi de, ah yokk na ko de, waaye nangam de la ci yokk, wax naa ba sonn. Wala nga ñëw ne ko waaye yaay, ba mu naa jox ko cër, yaay la gën a mën a xuus ci doomam. Wax dëgg Yàlla, marché bi de naqari na, waaye dépense bi de 3000 la, waaye su ko defoon 5000 sax de dina ki gën a baax. Ndax xam nga ne mag mënoo koo toggal yenn yi, da ngay am fooy jaar, xikk ma ngay waxee ak moom, ndax moom intérêt nga koy waxal fii ne nii. Waaye man su ma ko waxee du ko def, mais yow soo waxee rek dina ko def, ndax dina xam ne yow tamit mag nga te am na togg yoo xam ñemewu ma la koo taajal, ñemewu ma la. Mooy respecté nga ko ci biir kaddu gi, bëgg nga tamit doomam toppatoo ko, lekkoo dara bàyyi ko. Kaddu yi ma wax loolu lay firi ci mère bi. Bu ko defee ne mère bi nag bu doom ji ñëwee moom da ko koy teg force lay nangu. Yow na soo jaaroon wax ko tey sa borom kër, danaan la li ma lay jox foo ko def. Ñoom góor ñi yëguñu lu cher la, buñ ko yëgee dañuy dégg nii rek, waaye na ngay def ba am ko. Ñoom loolu jigéen a koy dund, moom la ko Yàlla séddee. Nañuy def ba am nag, ñoom la ko Yàlla séddee. Waaye ki nga xam ne mooy goro bu jigéen bi nga xam ne moom daa bëggul, ñoom ñaar moom duñ jaarub taal. Yow it li nga jël teg ko goro bi la fekk si ci biir kër gi, ci naqar, ci saytu boo koy saytu, ci baare goo ko baare ci kër gi, ci jaxase ko boroom këram, say doom di wax ñoom gën laa mën a jaxase, ngay dégg loola di ko sol ci sa nopp doom muy riir di ko wutale soxna si, day dem ba duutu xaj ci kër gi. Ndax kër gi kat bu la boo juboowul ak goro, juboowoo ak i doomam, say doom sax boo juboowul ak boo juboo woon ak ñoom du neex. Dañ naan sëy nag feeg jëkkër ji boroom kër bi bokk ci, yaa ngi mën a muñ lañ wax. Waaye bu dañ ne la feeg dëkkandoo yi dañ laa bàyyi ne neex nga moom dalay tàggu. Ndax lu mu neex neex ci mbedd yi, loo waxtaan waxtaan ci mbedd yi rek, boo duggee ci kër gi da nga bëgg a toog wax ak ñi ngay waxal. Booy tegub añ di daw, booy wax kaay leen rek kenn du la wuyu, boo nuyoo kenn du la faale. Googu dund dund gu xat la. Ñi koy yaatal mooy ñi ma wax. Léegi moom jooji nga waral dem yóbbu ko, ma ngay def lu baax ca kër ga, doomi jàmbur joojee. Yow nag doom jii nga bëgg a teg lu metti te nanguwoo ku ko teg sa doom jee di sëy. Bu meer yi buñ nattoon foofu mbir mi te buñ déggoon tey ne dañoo dagg sa dépense bu doom, sa doom ñëw di la waxal ab dépense, nga ne ko bu ko yokk de, bu ma nee na dem ci loolu, su ko mënu moo xam. Léegi doom ji bu xëyee na la yaay maa ngi nii, kii tey daa xëy joxuma dépense, nga daal di sol sa mbubb. Foofu bu ñu ko seetee suñ borom subhanahu wa taala dafa leen a noppal, dafa defar fii ba mu jekk rek mu yóbbul keneen ngir bëgg ñoo natt. Ku ne am sa jaar-jaar, am loo foo liggéeyi, ndax kenn mënta liggéey ci sa kër yaay ba nag doo ko liggéey. Yenn saa yi day neex nga def, yenn saa yi mu naqari, ndax xolub yërmaane baa fa ne. Waaye moo tax nag mu jëlee la fa nag dem yóbbu la kee nga xam ne moom xolub yërmaane ba new fa, jaar-jaara fa ne, ne la kaay fii nga sàkku yow it loo ma fi bàyyil, boo lëgee ñooña sàkku. Lii moo ñu indi fii. Kon suñ maam yi ñaataa fi jàll. Maire bi tamit bu jëlee lool di ko teg nit ki te ne doom ji la bëgg mu dund lu neex, du mas a dund lu neex. Bu ko séqeeg muñkat, fu mu defee lu safaan bi rek ma ngi koy dégg cay doomam. Te fi muy xool ñu baax ñi ak fi ñu teg doom yi, goro ba dañ koy teg ca kaw, macha Allah, déggoog borom këram, mu koy jox lu mu bëgg, xol bi di métti. Lu tax? Mooy méttit yim teg xale bi moom la ñuy teg, naqar bi la ñuy tegaat doomam. Loolu tamit ndaw si sëy ci biir kër gi daf ko war a xam, bu mu ko yàqal ak mbaaxam, bu mu ko yàqal ak jëfam ci meer bi. Boo xëyee di ko nuyu, bu ko dagg. Mag ku dagg nuyoo ci biir kër, yow lan ngay defateeg mag? Del nuyoo salaamaaleykum, du la wuyu. Am na mag ñoo xam noonu lañ mel, lépp xam nañ ko. Waaye tamit foofu li ma fiy gën a dénkaane mooy bul nettali sa borom kër liy nekk ci biir kër gi. Gis nga jigéen ju mën a muñ dëgg du nettali, day bàyyi ñu waxal ko. Wax moomee mooy bërëngoo ca biir kër ga, taseekum nopp ne ca yenkeem, nopp ba taseeg sa borom kër sottil ko ko. Loolu Yàlla da koy defal muñkat yi. Moo tax mu ne man maa ànd ak ñoom, waaye àndi dengi dengeeg àndi maanaam naa def lii rek lee moo tax déedéet. Boo àndee ànd intérêt suñ borom yooyu yëpp dund ci moom. Li muy dund mooy fas naa ko yéen, fii ma wàcc dama fay jënd bàmmeel te fi laay dee, lu métti métti rek dinaa ko muñ. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a delloo siwaat ci biir kër yi, muy mag mi ci kër gi, muy goro bi. Mais bu ñu xool sa mag mi loolu ma lay dundloo ci lu métti, mais jigéen ji moom dafa war a amaat fu mu ko rawee, mooy macha Allah dabaat sama bànneexu yaayu borom kër. Ndax yaayu borom kër moom lu borom kër bi lu yaayam gën a dund, mbégte mi di gën a neex. Ndax fi ne noonu nga ko yéenee nag mu sonal la ba nga xam da ngaa bëgg mu far faatu, walaay bu faatoo sa àdduna borom kër dina am lu ci manqué.